Bismillahi yanmuluha.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatahu. Ñoo ngi nuyu di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla sunu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër. Waaye di ñaanal itam sunu sëriñ, sunu wasila, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, di ñaan Yàlla sunu Borom mu guddal fanam lool ba liggéey bii nga xam ne sunu Borom teg na ko ci loxoom, mu wéyal ko ci anam yi mu ko bëgg. Tey nag ñu ñëw fii ci Ndar, fekk fi Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Sylla, di borom xam-xam bu mag, di taalibe ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Mu yor fi daara di jàngale alxuraan, waaye di jàngale xam-xam itam, boole di tarbiya, di tarxiya itam ci ndigalu ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Tey nag mu fas yéenoo waxtaanal ci topp Yàlla, waaye balaa boobu dañu leen di xamale kan mooy Sëriñ Bamba Sylla ak ay jaar-jaaram ci wàllum njàng. Moom Sëriñ Bamba Sylla mu ngi tàmbalee ak njàngam alxuraanam ci daaray Sëriñ Fàllu Mbay, moom Sëriñ Moodu Mbay Tariyaax. Fa la nekk ba wattu fa alxuraan, ba bind fa ñetti kaamil ci loxoy boppam, daal di koy yot waajuram, ba tàmbalee fa sax jàngale alxuraanul karim ba làq ngërëmam. Mu daal di fay jóge dem Tuubaa ci jumaa ji mag ja, tàmbali faa jànge xam-xam, nekkoon ci loxoy Sëriñ Moustapha Mbay mii nekk waajuru Sëriñ Moustapha Mbay, di taalibe Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. Foofu la njëkk a tàmbalee jàngum xam-xamu tasawudul sixaar, waaye itam fa la jeexalee risaala. Mu jóge fa dem ci daara yi Sëriñ Habibullahi, nekk rak ci Sëriñ Touba, waaye itam nekkoon imaam ci jumaay Touba ji, yoroon fa ay daara alxuraan itam doon jàngale. Foofu sax fa la mottalee ab njàngam ak làkku arabam ci loxoy Sëriñ Baara Mbàkke Roqaya mu Sëriñ Habibu. Ba mu fa jógee ca la tàmbale tafsirul Quran ak lu jëm ci xam-xamu asiriya ci école docteur Sëriñ Xaadim Mbàkke imam mi nekkoon gaar bu mag. Ba mu fa jógee ca la dem Mauritanie, def fa ay baxsu ci borom xam-xam yu mag yi nekk foofu. Ba mu fa jógee nag ci la soobu ci yoonu Yàlla ci loxoy Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. Kon lii mooy ak tënk ci jaar-jaaru Sëriñ Ahmadou Bamba Sylla. Kon Sëriñ Ahmadou Bamba Sylla, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, di julli si ab yonenteem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu Boroom mu fayal nu Cheikhuna al Xadim Cheikh Ahmad Bamba. Di nuyu di siyaara Sëriñ Muntaqa Mbàkke, xalifatul am. Yal na Yàlla yokk aw fanam, Yàlla yokk ak wéram, ba yéene yi ak naal yi si diine jeeg tariqa bi mu àggale ko lépp. Waaye di jël nuyoo ak siyaara ak yeesal jëme ko si Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, moom mi nga xam ne moom mooy suñu bunt si suñu digganteeg suñu boroom. Di ko ñaanal Yàlla it, Yàlla yokk aw fanam te yokk ak wéram, Yàlla àggaleel ko ay yéeneem si lim bëgg a yeesal si diine ji, bëgg koo yeesal si yoon wi. Ndax Sëriñ Mbay Jaxate day wax ne lu yàgg am xumaag, kon lu bari xumaag na si diine ji ak si yoon wi, mu ñëw rek ngir yeesal si ndigal. Yàlla na ko Yàlla àggaleel yéeneem te ñu ànd ko ak moom. Di ko ndekkee lu baax si suñ bisu bopp bi nga xam ne moom lañ dëgmal si kanam, di 14 si weeru février, muy le 14 février. Yàlla nañ si àgg ak jàmm, daje sa ak ngërëm ak mbégteem. Di nuyu bu baax mbokki taalibe yi bokkal jataay bi ak yi nekk si yenn gox yu fasaloo yépp. Xëy na liñ bëggoon na wax tuuti rek mooy jamono daa toll si ñu bari dañuy faral di am njàmbat ci seen bopp, di wax ni man day ku am yéen laa ci topp Yàlla, bëgg naa ko lool, waaye duma xam lan moo ma say génne, duma xam lu ma koy xañ, di ko jàmbat. Comme it safaan bi ñenn ñi di jàmbat ni man day su ma sañoon doo mooy sama boroom, waaye lan moo ma say janax, loolu jaaxal na ma, waaye bëgguma ko. Kon ñu bëgg a jàngat liñ tuddee usulu taa, muy cosaani topp Yàlla, lii tax a mën a topp Yàlla. Kan yow mi wax na nga bëgg a topp sa borom, Xamal ni li tax a mën a topp Yàlla ñett rek la. Su fekkee am nga jaaxle jaaxle kon sa ñàkk mën a topp sa borom, seetal ba xam ñett yooyu mi ngi si yow wala déet. Loola la Cheikhuna al Xadim doon bind di wax ni: wa saxa anna taata al jalili aydan laha thalaathatun min al usuli, awaluha al xawf wa thaniha al raja wal xubbu thalisan lisil usuli jaa. Ngir nga topp Yàlla moom ñett rek la. La sa njëkk mooy nga bëgg ko, nga bëgg Yàlla. Bëgg googu nag su fekkente ni dëggu na si yow te wér, dana jur maanaam ñaari laaf yoo xam ne ñoo lay yóbbu. Benn bi mooy laafu xawfu, ñaareel bi mooy laafu arraja, janaaxay xawfin wa rajain. Kon bëgg Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, ñett yi ñooy tax mën a topp Yàlla. Bëgg saa yoo wëree rek faaw topp am, ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kon soo jaaxlee si mën a topp sa borom, war ngaa jaaxle it kon si lan moo tax mënuma bëgg Yàlla, ndax su bëgg gi amoon te dugg rek faaw topp gi am. Ki nga bëgg faaw nga topp ko, liman yuhibbu muti'u. Yàlla nag day buur bu baax te bari yërmande, neex a bëgg. Nga xam ne jaam bu nekk soo dawalee sa xel tuuti rek dal di mën a bëgg sa boroom. Nit Yàlla ku mag dafa waxoon ni allahu barrun wal ayaadi shahida. Dafa ne Yàlla day ku baax la, daan na te xéewalam yi si ñun moo seere mbaaxam googu. Kon jaam bu nekk boo dee dawal sa xel sa digganteeg sa borom ak ay xéewalam, dana yomb si yow loolu ngir nga bëgg ko, te boo ko bëggee nag faaw nga topp ko. Li nga bëgg it saa su nekk da ngay daw di moytu soriante ak moom. Li nga bëgg ba soñoon foo toll moom ngay gis, foo toll moom ngay dégg, foo toll moom ngay jege, foo toll moom la ñuy tudd, foo toll yow it moom ngay tudd. Lépp loo xam ne daf lay xañ loolu, daf lay xañ jegewante ak moom, loolu da nga koy ragal. Moo tax ma ne la bëgg day jur xawf. Li nga bëgg ragaloo ko sax moom, waaye li lay xañ nga jegewante ak moom, li lay xañ nga di ko gis, di ko dégg, di ko tudd, loola ngay ragal, ba loolu da nga koy moytu. Moo tax Yàlla boo ko bëggee muy dëgg si yow it, faaw yu xaraam yi nga koy moytu. Moo tax bi muy leeral ragal googu dafa ne alaamatul xawfi min arrahmani tarkul maxaarimi bila tawaani. Yàlla boo ko ragalee, la koy firndeel, la koy màndargaal mooy nga bàyyi yu xaraam yi. Nga gis kon fam la waxoon ne la fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hadha al mutia. Daan wax ak ki jaaxle it ne ko yow mi ne da ngaa bëgg a topp Yàlla, da ngaa bëgg a topp yonent bi, da ngaa bëgg a toppi ndigali Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, maa ngi lay digal ngay lekk lu lew. Ndax lan? Ndax yonent bi nee na kul ma shi'ta tafaal mithla, lekkal lu la neex, waaye loo mën a lekk nag loolu rek ngay def. Kon bari na kuy jàmbat tamit te fekk na ñàkk ragal yu xaraam yi, ñàkk koo moytu, te bokk na si maanaam lekk lu mu wërta lekk, ñàkk moytu loolu moo ko jural mënta topp boroomam, ndax la muy lekk rek loolu lay def. Kon faaw nit ki it xam ni moom yilifut boppam, moomut boppam, muy xoolaat ay waxinam ak ay jëfam ak nekkinam, di ko natt maanaam si bëgg-bëggu suñu boroom ak sunna si yonent bi. Loolu daf may fàttali sax Benn xisa boo xam ne si Seyxuna al Xadiim, nga xam ne xisa bu yaatu la si kenn ku nekk boo ko setantalee te xóotal sa setantal ci xisa bi. Ndax dafa mos a toog ak mag ñi ne leen: fii may wax ak yéen, buñ ci tegaatee 50 at, fa ma nekk, ku ma fa bëgg a fekk da nga war ñetti fas. Fii may wax ak yéen, buñ ci tegaatee 50 at, mu laaj kenn ku nekk seet bañ jamono la woon wax ja ak 50 at ya kañ la matoon, ku nekk war a seet lool. Mu ne buñ si àggee fa ma nekk, ku ma fa bëgg a fekk day da nga war ñetti fas. Benn bi mooy fasu gëm, al imaanu. Ñaareel bi mooy fasu jëfe ndigal te bàyyi tere, al islaamu. Ñetteel bi mooy fasu sellal ak rafetal, al ihsaanu. Mu deg sa ni waaye bu ñu àggee foofa day ñetti fas yooyu dana am it ñett ñu taxaw bëgg koo yàq, bëgg a gàllankoor ñetti fas yooyu. Ñett ñooña, kenn ki mooy am-am, dana taxaw ci gàllankoor ngëm-ngëm. Jamono toll foo xam ne nit ñi seen am-am léegi mu leen gënal seen ngëm-ngëm. Am na benn yàqkat bu mos a daje ak ay yàqkat, ñu laaj ko, ñu ne ko: yow day missionnaire nga woon si ñun si réew moom di Sénégal ngir yàqal ñu fa, waaye ñu gis ni yàgg nga fa lool, léegi nga def 20 at te ba léegi mënagoo réussir yàq gi. Waaw, kon lu waral loolu? Mu ne leen: Sénégal day yàgg naa fa lool, waaye dañuy réew moo xam ne seen ngëm-ngëm daf leen a gënal seen am-am si jamono yooya. Bi ko yàqkat yi déggee, ñu ne waaw, kon ngir liñ bëgg ñu mën koo am, dañuy liggéey si safaan bi, mooy fexe léegi ba seen am-am gënal leen seen ngëm-ngëm. Mel nañ loolu nag am nañ ci natija xasana, loolu mel nañ réussir nañ ko. Dem nañ ba léegi ba am-am yi gënal nañu maanaam ngëm-ngëm yi. Loolu indi na nag su boobaa al imaanu yaa di dàqu. Wala Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu ñu fa àggee maanaam am-am dana taxaw ngir gàllankoor fasu gëm. Daane tubaab bi it buñ ci àggee dana taxaw si gàllankoor islaam. Dana fexe ba islaam tur waa fay nekk, waaye dootul amati jëmm, tur amul jëmm lay doon. Ñu naan jullit jullit rek, waaye melokaan ak jukko ya dootu fa nekk. Loolu it mel na ni ku xool jamono xam ne agsi nañ ci bu wér a wér. Tubaab bi yàq nañ lu baree bari, gàllankoor nañ lu baree bari. Mu ne ñetteel bi it mooy jigéen dana taxaw su boobaa gàllankoor fasu maanaam sellal. Nga xam ne ñu baree bari li leen di xañ ak sellal suñ sa àggee mooy jigéen. Mu ne kon ñetti fas yee ñoo leen di indi fi ma nekk, mooy al imaanu, islaamu, ihsaanu. Waaye nag ñett ñu koy gàllankoor mooy am-am, tubaab bi ak jigéen. Kon ragal suñu borom maanaam si wattandiku yu xaraam yi, loolu dana tax mën a topp Yàlla. Yaakaar Yàlla it am na màndarga mu koy wane si nit ki. Alaamatu rajaayi raxbatuka fi taati rabbika bi nahjil muqtafi. Ki ne dafa yaakaar Yàlla, foo ko fekk day am xememtif lu kawe lu rëy si topp boroomam saa su nekk. Yitteem ji gën a màgg ji gën a kawe mooy topp Yàlla. Sa lay xëy, sa lay gont, moom lay bëgg ku ko wax, si loolu lay wax. Ndax Yàlla nag day wax si Alxuraan ni man kat kenn du ma yaakaar ba pare yab ma. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Faaw boo ko yaakaaree rek war na feeñ say wax ak say jëf. Ku dégg nga wax, gis nga jëf, xam ne ah kii day yaakaar na boromam. Waaye bëgg Yàlla it am na màndarga. Alaamatul xubbi li zil jalaali shawqu inabatin ala tawali.
Ki wax ni bëgg na suñu borom day nekk koo xam ne foo ko fekk dafay am shawq, day am cofeel si delloo boppam si Yàlla saa su nekk, si biir ak si biti. Day delloo biiram Yàlla, di delloo biteem Yàlla. Nga xam ne saa su nekk xelam, xolam, ruuxam, ay cëram, saa su nekk daf koy delloo suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne du bëgg mukk Yàlla mere ko. Fu mu toll mi ngi tuub si biir, di tuub si biti, delloo boppam Yàlla. Kon ñett yi mooy ñett yi nga xam ne jaam bi mu nekk si moom faaw moom dana topp Yàlla. Soo jaaxlee ne nag bëgg nga topp sa borom waaye mënoo koo topp, seetal ñett yi maanaam fan la toll si yow. Ndax bëgg gi mi ngi fi, ndax weg gi mi ngi fi, ndax yaakaar gi mi ngi fi, ba xam ne la tee topp sa borom. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal nañ fi dajawaat yeneen 14 février yu bari te daje si ngërëmal suñu borom ak ngërëmal ku sell ki, Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.